Xibaar bu bàyyikoo ci sunu naataango yi di Dakar Actu, ndax xam ngeen ne premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko dafa ñëw fii ci Touba démb, gisante ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Li ko waral nag mooy coow li nga xam ne jamono ji moo ne cobbay ci biir réew mi ak ci bitim réew, muy kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko jëmale ko ci Serigne Touba Khadim Rassoul ak ci dëkk bu sell bi di Touba ak màggalu Serigne Touba Khadim Rassoul gi. Loolu moo waral coow li bëri, ay kilifa yoo xam ne yëkkati nañu ci seen kàddu daal di koy ñaawlu. Ñu bari tamit di sàkku président Bassirou Diomaye Faye dàq ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne. Premier ministre bu Sénégal nag di Ousmane Sonko ñëw na fii ci Touba niki démb, gisante ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Bi muy ñëw nag, ab délégation bu ndaw la àndaloon, ka ci gën a fës di ministre bi ñu dénk wàllum finance di Cheikh Diba. Mbirum Cheikh Omar Diagne nag moo yëkkate woon Ousmane Sonko ngir mu ñëw gisante ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Bi mu dikkee tamit, xamal na Serigne Mountakha Mbacké na ko du ma mos a nangu wala du ma mos a ànd ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko jëmale ko ci Serigne Touba ak ci dëkk bii di Touba ak ci màggal gi. Ousmane Sonko xamal na Serigne Mountakha na ko àndu ci tey, àndu ci ëllëg, te naqarlu na ko ba fa naqarlu yem. Wax na sax ne xamul ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne mi ñuy wax ne xaritu Jomaay la, te ñoom ñaar ñu xamante fi nga xam ne daal moom mooy ci kaso bi. Kon limub ñi nga xam ne ñooy naqarlu kàddu Cheikh Omar Diagne yi, Ousmane Sonko ñëw na daal di si dolleeku moom itam naqarlu ko bu baax a baax, ndax kàddu yi nga xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko ne jumaay Serigne Touba Khadim Rassoul ji dafa am ay signe franc-maçon, wax ne màggal ak gàmm dañ siy jaarale di def blanchiment d'argent, wàllum sàcc xaalis, wàllum trafic. Loolu tamit mu nekk kàddu yoo xam ne yu ñaaw la, taalibe yi ñaawlu ko, mbokki jullit yi ñaawlu ko, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñu baree bari daal di koy ñaawlu. Kon premier ministre Sénégal li ko yëkkatee woon daal, maanaam ci gàttal, mooy ñëw mën nañ ne seetal boppam. Ndax nag Ousmane Sonko, lu xew ci réew mi ñu bari dañ fi bàyyi président bi fi nommé sax Cheikh Omar Diagne ñëw di wax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag moo tax mu ñëw moom fii ci Touba seetal boppam, mën nañ ko waxee noonu, ñëw ci ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides, xamal ko na ko man kàddu Cheikh Omar Diagne yi sama yoon nekku si, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te naqarlu naa ko comme ni ko ñëpp naqarloo. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di rafetlu seen ànd.